Aïcha, ami internet, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen rek ci seen actualité kawteef. Bu ma déggee nag bu doy waar rek ma indeeti ko. Mbokk internet yi, kawteef la bii nii nag doy na waar trop, ndax xale bu jigéen bi moom mi indi histoire bi xaritu la ak ki ko dund. Nee na moom ak xarit bi nag ñoo daan ànd, ñu nekk ay jéeg yu ndaw di sëy, ñu nekk ay sëyaan. Ci seen biir sëyaan yi nag ñooy ànd dem marché ndugg gi ñëwaat. Nee na ci biir marché bi mu gis ni que xaritam bi muy àndal dafa am benn càmmiñ. Càmmiñ bi nag dafa yor genre alimentation ci biir marché bi di jaay lépp lu nit di soxla daal, ay ceeb, dëwliñ, poobar, mooy xam ngeen rek yooyu noonu la ñuy jaay ba mu sëf ndugg, alimentation yooyu lay jaay. Nee na xarit bi bu jëndeewul foofu poobar day mel ni adunaam daa tukki, day raf. Nee na kut que kut saa yu xëy il faut mu dem foofu noonu jënd. Léegi nag nee na xarit bi bu dépense am manqué, kooku day yëkkate xaalisam jox ko ne ko demal dolli. Nee na bu soxlaa ceebam mu manqué wala diwliñam mu manqué wala xaalisu dépense am mu damm si dara, kooku daf koy jël mottalil ko ko, defaral ko ba mu baax. Nee na te pourtant boutique bi noonu lay bëri ay jeeg. Nee na jéeg yi dañ fay fanaan, dañ fay rang rang bu mitti boo xamante ne si daanaka fa la ñuy fanaan ci marché bi, tellement que dañ fay yàgg. Nee na affaire bi jaaxal ko. Li ko gën a jaaxal nag mooy le fait que muy yëkkati xaalis di mottali dépense ki nga xamante ne si mooy xarit bi. Nee na moom loolu moo ko jaaxaloon. Ba pare nag day ñëw, diw jox ma poobar, diw jox ma laaj. Nee na ta leer na ko ba leer Yàlla ni que xarit bi du ma sa fay. Nee na loolu jaaxal ko. Nee na mu commencé ne xarit bi: "Waaye yow kii moom nga ne sa càmmiñ la?" Xarit na ko: "Waaw, sama càmmiñ la." Mu ne ko: "Yow kii dangaa war a càmmiñoo moom, parce que càmmiñ boo ko amul fi mu ne da ngay sonn, te càmmiñ yi tey ñoo la mën di dimbali si yu sew sewaan yi." Mu ne ko: "Man kay du ma càmmiñoo kenn fi mu ne nii, man sama jëkkër doy na ma, nekkuma di càmmiñoo kenn, parce que bu ko sama jëkkër yëgee du ko neex." Nee na xarit bi ne ko: "Ah, pour yow ñun suñu jëkkër da koo yëg." Mu ne ko: "Kon sa jëkkër yëgul ni bu sa dépense manqué da nga ko?" Mu ne ko: "Yàlla tere, loolu kay góor du ko yëg, da nga koy def in the pet rek, parce que tamit buñ ko yëgee mën nañoo xalaat leneen." Nee na mu bàyyi mu sedd. Nee na mu toog ay jamono, ay rumeur commencé di daw ci marché bi, ñuy waxal waa ji daal wax yu louche yoo xamante ne si moom loolu jaaxaloon na ko, moom ki nga xamante ne si mooy xarit bi. Nee na mu waaxu ba ci xaritam bi nga xamante ne si waa ji daf koy mottalil dépense, di ko jox ay kaaneek ay poobar à chaque fois ak i laaj. Mu ne ko: "Yow diw." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "De yow dégg nga li ñuy waxal xale bu góor bii sa càmmiñ bi?" Mu ne ko: "Sama càmmiñ bi lan lañ koy waxal?" Mu ne ko: "Sa càmmiñ bi nee nañu ku mu ci jox 5 dërëmu poobar bu guddee da nga ko koy fay, parce que daf lay woo bu ngoonee, daf lay woo nga fekk ko fu mu nekk, bu ko defee nga fay ko ko ci ay anam yoo xamante ne si daal moom lay neex, maanaam daal la ko neex nga koy defal." Mu ne ko: "Waaye yow diw boobu ba tey mu ngi lay jox, loolu dëgg la am dëggu la wala du dëgg, wala dafa am ñum ciy woo ñum ci dul woo?" Nee na mu ngi doon xalaat sax ni que xarit bi dina wedde yooyu. Nee na rek xarit bi sëmbaw ay rangoñam di jooy, ne ko: "Ay diw, man de gàcce gi ma am." Mu ne ko: "Lan moo la gàcceel?" Mu ne ko: "Parce que man waa ji fi mu ne fu ma woo dama koy wuyu." Mu ne ko: "Su ma xëyee sax en fait fi mu ne nii dew ma ci waa ji gis ko, damay mel ni du ma nekk, day mel ni sama journée du neex wala li ma togg du neex." Nee na loolu moo tax may forcer à chaque fois, même su ma soxlawul dara ma dem jël fa dara pour mottali sama ndugg, te su ma manqué li aussi tamit daf may jox, mais heure bu ma joxee ngoon dina ma woo, te bu ma woowee damay dem, dama mel ni tayuma ko. Te nee na bam ma ko dalee def yàgg na. Nee na xarit bi choqué. Nee na ma xas ko ba mu ràpp. Nee na lu ne ma wax ko. Nee na muy jooy jooy yu métti métti, ne man heure bu ma woowee dama naan du ma dem, mais su may dem du ma ko tey, su ma ñibbisee laay regretté, toog ak samay jooy yu métti métti. Nee na mu ne xarit bi: "Est-ce que tamit loolu naturel na? Est-ce que tamit loolu moom raxul dara, amul lu ci rax tamit nag? Parce que tamit mënumaa comprendre yow nit di la woo nga ne yow mii tayoo ko, ngay jug di ko toppi ji kii nii abadan." Nee na mu ànd ak xarit bi ci benn maamën koo xamante ne si dafay xool ay mbir. Nee na bi ñu àndee, kooku ne ko effectivement kii tayu ko, parce que ci hypnotise la nekk. Hypnotise maanaam daf ko noob, xaw ma nopp lañ ko mën a tuddee, xaw ma nuñ ko mën a tuddee, mais daal lu ko waa ji def, lu ko waa ji defloo moom ndaw si daf koy def, te du moom kese la koy def, ak ay moroomu jigéenam yépp, parce que gàllaaju waa ji nee nañ moo mel noonu. Maanaam waa ji moo am gàllaaj boo xamante ne si je sais pas daf koo takk ci jaaro, xaw ma nu mu ko def, mais gàllaaj gi nekk ci moom moo tax kum ci xës ba miinanteel, bu la xësee woo nga dem, c'est fini. Julib tubaab fu mu la woo da nga koy wuyu ji, te doo ko tey, da ngay réccu lu ne da nga koy def, mais n'empêche. Te aussi tamit waa ji du génn ak célibataire, moom ay jabaru jàmbur lay génnal. Ñim koy def ñëpp ay jabari jàmbur lañ, parce que ci marché bi la ñëw sanc na dem xam fa jeeg ja di daje, mu ñëw ca marché ba toog fa di def li nga xamante ne si mooy di leen attirer, di leen jéem a mottali seeni ay dépenses, di jéem a def li nga xamante ne si mooy relation de confiance di ko ci instauré. Bu affaire yi demee nag ba xóot, mu woo la, su la xësee woo saye.
Bu fekkente ni yow da nga nekk nit boo xamante ne si da nga bëgg lu yomb, parce que mu ngi lay defal ay faveur, di la mottalil dépense, dugg na fii, génn na fii, ba nga dugg ci, jeex na. Dootoo ko arrêté parce que dootoo ko mën. Yow di nga bëgg a arrêté au final de, mais dootoo mën arrêté, da ngay topp waa ji parce que doo ko tey, moom waa ji hypnotise lay def jabaru jàmbur yi. Mbokkente noti loolu nag, il fallait ñu wax si, parce que nag marché bi jamono ji métti na, dépense yi tuuti na, wala bokk lu ci ëpp ci dépense yi, parce que nag lii Oustaz Alioune Sall doon wax rek, dépense moom 100 la ba loo am ak wax ju neex, maanaam ci kaw gàttal du doy. Loo mënti jox doomi aadama mënul doy, parce que marché bi moom métti, yor kër moom métti. Léegi nag yow bu fekkente ni ndeysaan da nga nekk jeeg, ngay sëy ci këru famille bu mag a mag, tey jii nii bool yi wër la, booy yàq dafay mel ni restaurant, ñu yëkkati benn 2000 francs jox la, ne la lii mooy sa dépense, te añ ak reer lay doon. Bu boobaa yow jàppoo ci dara, liggéeyoo ci dara, mënoo cee ndugg, mënoo cee jënd jën, après nga war cee togg añ, après nga war cee togg reer. Loolu mënul nekk ak bool yi nga war a tibb yëpp. Ala kuliyal di nga wut moyen boo xamante ne si yow tey jii moom nga yokkee dépense bi, parce que nag tey jii nii Yàlla boo fa nekk ak nag koo xamante ne si tey jii nii mu ngi liggéey, wala koo xamante ne si am na ku ko dimbali, soit jëkkëram di ko bokkal dara ci suuf ci këru famille, wala soit frère am di ko dimbali, kooku di togg lu baax di yàq. Yow mënoo, yow tey jii ngay togg lu bon, parce que bu boobaa non seulement yow la ñuy sikkal, bu boobaa boo toggee dinañ gaaruwaale. Xam nga rek kër yi li fi nekk kenn mënu ko wax, dinañ gaaruwaale. Bu ko defee yow boo da ngay obligé nga ni tous les moyens sont bons pour ma taaj añ bu neex, parce que day dem ba sa dignité lay nekk, question d'honneur lay nekk. Léegi nag liñ naan mara naan ku mu tax a naan petit bu robinet ubbee nga rus. Léegi nag bu fekkente ni yow tey jii nii nag da nga caa dem nga njaaloo ca, wala nga sàcc ca, wala nga fen ca, bu ëllëgee ngay xam ne que ni nag àdduna dara jaru ko, parce que lii dafay siiw, yëf yi dafay jëm ca kaw, parce que ndaw si nee na ci coow lu rëy la affaire yi mujjee. Marché bi ñëpp xam waa ji ni mu nekkee ak jéeg dafa doon taxaw, am ñuñ ca tudd seen tur, ña ca gën a fës nekk dañu doon tëdd ak moom ba seeni sëy yëngu ca. Yàlla nañ ci Yàlla musal, xam ngeen ni loolu lu doy waar la. Léegi nag mbokkente noti lan moo ciy pexe yéen jàpp ngeen, parce que nag dépense yi dañ ko war a yokk. Ñiy joxe dépense aussi tamit nañu suuraale que ndeysaan lu ci ëpp ay soutien de famille la ñuy doon, wala lu ci ëpp dépense yi ñooy bari, nga war a joxe fii dépense, war a fay fii ndox, war a fay fii courant, war a def leneen ak leneen. Xam nga rek bu fekkente ni ñun jigéen égoïste ñu di nga xam ne que ni góor ñi am na ci ñoo xamante ne si li ñuy bëgg a motale pour joindre les deux bouts mooy métti, moo tax li des la ñuy jël ne la dépense baa ngi nii, n'est-ce pas? Waxuma nag góor ñi nga xamante ne si dañ koo yor tëdd ci di xof kofal wala ñuy ngor-ngoral, waxuma ñooñu noonu de, déedéet. Yor ko toog di seetaan sa jabar muy toltolaan, te lu mu togg nga critiquer, bu toggee yaboy nga ni man duma lekk yaboy, mel ni da nga faa joxe. Loolu war na jeex si réew mi, parce que jigéen ñi stress bi ñu àndal moo tax tey jii nii da ngay dem ca marché ba teg fa sa pañe, ñu ne ko doññet yóbbu. Man mës na ma faa fekk ci marché bi benn xale bu jigéen ndeysaan bu nduggoon ba pañe mi yegg, billahi wal kitaab, mu ndugg ba pañe mi yegg, jënd ginaaram, jënd lépp def ci biir pañe bi. Moom daal dafa jékki-jékki fi mu tourné di wax, tourné ne ana sama pañe, ñu ne ko ana sa pañe, mu ni moom gisul pañe bi, te pañe bi fii la ko tegoon. Te effectivement jaaykat bi nee na ko yow kay sa pañe fii nga ko tegoon, yaa jëndoon fii ñaari ginaar yi, jënd sa ndugg mu riche teg fii. Ñu jël pañem ne doon ña tegal ko fi benn soo, mooy soo yu marron yooyu noonu, tegal ko fa ndeysaan, nga xam ne benn ñaari cari yabooya fa nekk, ñaari takku bisaab, nga xamante ni que borom soo boobu noonu moo jël peñem moom daal di ko fay tegal peñem. Waaye loolu tamit nag au final est-ce que dara jar na ko? Parce que tamit yaa ngi dem di lekk poson, di lekk xelu jàmbur, di lekk loo xamante ne si moomoo ko, parce que tamit sàcc la. Am na ci ñu ne ci marché bi ñoo xamante ne si nii dañuy wër-wëraan, dañuy taxaw. Am na ci beneen bu ma fekkee boo xamante ne si moom ndaw si dafa ñëw peeselu ba Yàlla jàmmal ko, mu ni borom jaaykat bi jox naa la. Borom jaaykat bi ne ko nit ñaa ngi taxaw fii, maa ngi taxaw, joxoo ma. Mu ne ko si jox naa la 5000. Waa ji ne ko foo ma joxee 5000? Yow ma jaay la nangam ak sangam, calculer la leen ne la 2700 la xaw ma 3700, nga ne yow jox nga ma, man fan nga ma joxee? Mu ne ko jox naa la. Ndaw si waa ji wax kaw wax jëm suuf, ndaw si ne ko jox nga ma, commencé di sëmbu ay rangoñam. Te pourtant ñun ñi fa taxawoon ñëpp leer nañu ba leer Yàlla ni que ndaw si joxu ko, parce que benn moment gisuñu fu mu génnee 5000 jox ko. Te li Yàlla di def aussi tamit, waa ji bi mu ubbee kalpem 5000 nekku fa, ay 2000 moo fa nekkoon, ab 2000 ak weccet yu sew sewaan. Mu ne ko léegi kon ana junni bi, ana li nga ma jox? Ndaw si sëmboo ay rangooñam, taxaw ba mu neex ko, mu sotti ndugg mi yëpp, romb ñu romb daal dem. Peut-être boobu gàcce jàpp na ko, peut-être xamatul lu muy def. Xam nga man daal li nga xamante ne si moo nekk ci marché bi tey ji boo ko doon wax du jeex.
Da nga ciy gis koo xamante ne si ndeysaan day xëy mu leer ko ba leer Yàlla ne que lii mu yor tey ji mënu cee togg, mais danaan ax naa dem rek, peut-être dinaa fa taseeg wërsëgu Yàlla, wala peut-être ma am ku ma fa turiyande wala dara. Léegi nag loolu ci biir kër yi lañ ko war a daal di mën a lijjante. Góor ñi tamit gën a mën a jàppale ñi nga xamante ne si ñooy jigéen ñi, bu fekkente ni yor nañu ko bien sûr, ñu di ko ci dolli te xam ne que lii ñuy dundee seen ay njaboot la ñu koy dundal, n'est-ce pas? Moo gën ñu wàcc jigéen ñi ñu ni wëndëng nii rek. Bu ko defee aussi tamit jigéen ñi ñu jéem a xool ci luñ jàpp. Ah, bu ko defee yow ku la mottalil nga mottali sa bopp, parce que sa sagu bopp la doon. Ku la mottalilul nga mottalil sa bopp, moo gën. Mënoo nekk ci këru famille, buñ la xasee mu metti la, bu ñu la waxee mu metti la, sa morom bu toggee lu baax yow toggoo lu baax mu metti la, te fekk ni yow heure boo ayewul yaa ngi tëdd sa biir néeg jaaxaan sa kawlal wala yaa ngi def leneen, n'est-ce pas? Bu ñu mënee am ci lu ñu jàpp, même bu dee da ngay daaj taabal sax teg ko ci buntu kër gi, parce que mënoo sori sa njaboot wala mënoo sori ci kër gi, nga taaj taabal ci buntu kër gi di wut loo jaay. L'essentiel jaayantul. Jeeg bu ndaw da nga war di nekk di def li nga xamante ne si par exemple mooy ay business yu sew sewaan, di xool noo fattee sa ay mbir, parce que xam nga lu tax? Góor góor la te nit la aussi tamit. Comme yow ni nga mën a ni nga ñàkk mënee matale lépp, ñoom it noonu la ñu ñàkk mën a matalee lépp. Dépense bi nag manqué na, dëgg la, marché bi metti na, mais tamit da ngay xool yeneen charge yi nga xamante ne si mu ngi ci kaw xale bu góor bi. Te yow tey jii nii boo toggee lekk sax njaboot ñoo cay lekk, kon nga la waay yow it la nga am bu ko ci kof-kofal. Am na ci ñoo xamante ne si mbokkente no ci dépense bi nga leen jox, même bu dee 1000 francs la, xorom ak almet sax duñ la ko jëndal, ci biir 1000 francs bi la ñu koy jëndee. Ci biir 1000 francs bi la ñu korkoral ba jëndal la ci almet ak xorom. Lu ñu togg en fait nu mu mel baax na. Am na ñoo xamante ne si loolu dérangé wu leen. Am na ci ñoo xamante ne si ni nag ndeysaan mënuñu ko, dañuy bëgg à chaque fois rek ñu jaayante ko, def ko ba mu normal. Léegi nag bu fekkente ne da nga koo bëgg a jaayante def ko ba mu normal, te fekk ni nag yow mi amoo ci loo jàpp, te fekk ni nag ndeysaan yow mi daal mu ngi noonu daal, amoo ci loo jàpp, amoo ci foo ko mottalee, da ngay obligé ku la ne sama jigéen nga ni ko sama càmmiñ. Te càmmiñoo yi mooy indi musiba yii nii, ay riiroo la, ay càmmiñoo moo waral ci diggante kuy dox, kuy jaay ca marché ba, kuy jaay ci kuy ndugg si, nga naan sama càmmiñ la ak sama lii la. Man d'accord naa sax nga ne kii de sama yaay la, parce que au moins mère yi dinañ lay conseiller, dinañ lay comprendre, te des fois dinañ lay mën di lebal. D'accord naa, mais góor bu ëllëgee mën na la laaj leneen loo xamante ne si ni mooy loolu, te da ngay obligé nga jox ko ko, parce que nag sa sutura ci la ne, n'est-ce pas? Te nag li ñu naan ku la ëmbal sa sutura ëmbal la sa sankal, xaw ma ku la ëmbal sa sankal ëmbal la sa sutura, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Kon nañu def loo très attention, te mu jaral la yow nga ñafe ko, mu jaral la yow nga liggéey ko pour mën koo mottali, pour jéem a sauver yow sa honneur, jéem a sagal sa jëkkër, jéem a suturaal sa bopp, bu fekkente ne am nga jëkkër ju ko jar bien sûr. Moo gën nga ni yow da ngay dem di càmmiñoo ca marché ba, càmmiñu yaama neex yii nii, bay dugg ci musiba yi nga xamante ne si ëllëg si biir doo xam foo koy waxee, wala nga am si ay way yoo xamante ne si nii doo xam foo koy waxee. Mu ngi noonu mbokk internet, bu ngeen ci amee expérience rek wala xalaat bu rafet, bind leen ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Ndaw si nag moom li tax mu nettali ko, nee na dafa bëgg xale jigéen ñi def très attention. Nee na kuñ ci may poobar wala ñu may ci kaani, ëllëg si biir dinañ la laaj sa bopp wala ñu laaj la loo xamante ne si boo ko amul di nga ko wëri. Kon nañu ko def très attention, te bu ñu demee ci marché bi sérieux yóbbu ñu, ku ci amul dépense bu mot nga yem ca la la Yàlla jox ba keroog nga koy mën di liggéey pour am ko ci anam yu nga xamante ne si mooy anam yi neex Yàlla. Moo gën ngay def loo xamante ne si ëllëg si biir di nga ko daal di réccu. Maanaam daal la dignité avant tout. Da ngay sëy, xamal ni da ngay sëy, da nga nekk ci buum. Boo demee nag ba mënatoo, nga jéem a xool noo génnee ci sëy ba, moo gën. Boo mënta muñ, moo gën nga nekk di moy wala di def dara loo xamante ne si poson la, te yaa ngi koy indi nga ni da nga koy jox sa njaboot wala nga di ko jox sa borom kër, loo xamante ne si bu ko sa borom kër yégee tey ji sa sëy yàqu ci, wala sa sëy yëngu ci, wala loo xam ne bu ko sa njaboot yégee ëllëg si biir nga rus. Te nag wax ji du deñ, wax ji du mës a fay. Sa njaboot dañuy màgg, say doom, say sët, say sëtaat, ñu naan moo diw de maama ma fi defoon lii, moo diw de yaaya ma fi defoon lii, dem ca marché ba jox fa boppam parce que lan dafa bëggoon légume, wala parce que lan dafa bëggoon ceeb, wala dafa bëggoon diwliñ. Àdduna jaru ko, daray àdduna jaru ko. Kon nañu ko sóoraale bu baax a baax. Ndaw si nag lii moo taxoon mu partagé li nga xamante ne si nag mooy expérience sama. Mu ngi noonu mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp. Ndeye Khady Diop ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni Mame Marie Faye depuis Maroc, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Lena Thiaw, Khadija Traoré, moom it ziar naa ko. Saliou Silla depuis Team Revue, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Numbe Sam moom sama doom baay la, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mame Diarra Rasoul moom it ziar naa ko. Sophie Diatta, Fatou Sey, Mariata Yàlla, Ousseynou Wade, Aliou Gaye, ñoom it maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Thiat madame Seck aussi tamit ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Ak ki nga xamante ne si mooy Binta Sagna. Xale yi yëngu nañ de, xale yi daal Mbirim ñaareel la ñuy bañ a dégg. Nee nañ daal pour lan takkal sa jëkkër ñaareel, loolu tamit de jaaxal na ma, wax fa dëgg neex Yàlla. Bu leen ko nangu de, genre kana gi nga xam ne ay sàcckatu jëkkër lañ, bu leen leen may buntu ñuy dugg di jël li nga xamante ni si mooy seen jëkkër yi, bañ leen. Kër Basine, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Astou Faye, Aminata Sy Gidalam Kanasatu, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéli Fall, ziar naa la bu wér a wér, macha Allah. Mbokk internet yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay commentaire rek, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Seeni commentaire am na solo, xel yi aussi tamit sell na. May ziar bu baax a baax Kanasatu ak Debbo, ñoom ñaar ñoo nekkoon ci technique bi. Di ziar bu baax a baax la DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje ba suba incha Allahu rabbi ci yeneen actualité Kawtef. Aïcha, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.